Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar, di ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi ak mboolem borom xam-xam yi, waaye di nuyu bu baax a baax ak a sant Sëriñ Malick Guèye mi ñu tingoom nekkatam ak Sëriñ Ousmane Cissé. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo lool. Waaw, ndax wér-gu-yaram it mooy lépp. Waaw, xel mu sell ci yaram wér rek lay nekk. Un esprit sain dans un corps sain. Moo tax lu neex rek daa ànd ak wér-gu-yaram. Loo gis mu neex rek daa ànd ak wér-gu-yaram. Kon ñu ngi leen di sant ci jariñ gi ñuy jariñ gi ngeen ñuy jariñ. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen ci gërëm, di leen ñaan Yàlla tawfiix ak taysiir. Sëñ Malick nag tey ñëw ci ñaar yu am solo. Lu ci des mooy xaal melon. Xaal boobu mu ñëw, melon ñu koy wax xaalu tubaab ak jinjeer, am nañ solo lool. Waaw, am nañ solo lool. Xam nga melon moom daanaka 90% yëpp ndox la, ba noppi riche nag ci yu bare bare ci type de minéraux ak d'oligo-éléments. Xoolal potassium bi rek, potassium rek nga xam ne potassium lu mu am rek loola moom baax na ci wàcce tension. Gis nga fi mu toll nii 100 grammes melon yu ne am na 300 milligrammes potassium. Waaw, moom lu ama am solo la. Bari ay xeen nag moom melon bi daanaka am na ci lu tolloog 200 façon yu bokkul. Bu dee jinjeer bi moom itam noonu, sëñ Malick kay tudd na aaya bi nga xam ne alxuraan tudd na ko, waaye boo demee ci atibu nabi dafa fekk tamit ñu jëlee ci xan abi Saïd al-Xadri, mu ne buuru Rome yi mas na ko yónnee yonent bi moom jinjeer, yonent bi lekk ci, joxe ci tamit ñu lekk ci. Waaw, lu am solo la moom itam, lu am solo la moom jinjeer. Olof yi sax ñu ngi koy tuddee jañ lor. Waaw, jañ lor. Sëñ Malick li nga ci wax yëpp dégg nañ ko, sëñ Ousmane li nga ci wax yëpp dégg nañ ko. Yàlla na Yàlla fay leen. Doy na sëkk rek ñu wane ne moom mi ngi bokk ci naanu àjjana yi rek. Waaw, mi ngi bokk ci naanu àjjana yi moom jinjeer, doy na sëkk. Waaw, ni ko alxuraan tudde, nga xam ne mix naan boo xam ne dañ koy mixé ak jinjeer lay doon. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Wax nañ ne te hadis boobu ñu ngi ko jële ci Alxasan radiyallahu anhu, mu ne yonent bi ne dafa am ñeenti dex ci àjjana, am na ci ñaar yoo xam ne day dox ci ron aras. Nee na benn ba moom la alxuraan tudd naan yu fajjiroon xaa tafjiiran, ñaareel dex ba mooy zanjabil. Mu ne am na yenn ñaari dex yoo xam ne nag ñu ngi ci kaw aras, benn bi mooy salsabila, benn bi mooy tasnim. Lii at-Tirmisi yu alxakim indi na ko ci nawaadirul usul. Kon doy na sëkk rek ci jinjeer ñu wax ne moom ca naanu àjjana yi la bokk. Waaw, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Gis nga jinjeer dañ koy boole ci masrobatun tufiidu an naaxiyatul jinsiya. Waaw, naan yi nga xam ne dafa baax ci wàllu kër gi. Waaw, jinjeer ci la bokk. Daanaka sax moom lañ ciy jiital, naan yi nga xam ne dafay baax ci kër gi lool, ci lañ ko boole. Waaye jinjeer it dafa bokk ci yi mën a faj feebaru res. Waaw, feebaru res moom jinjeer da cee baax lool lool lool, surtout lu ñuy wax al iltihaabul kabat, te mooy Hépatite B nga xam ne lu bari la nag ci jamono ji, lu bari la ci jamono ji te gaaw a wàlle moom hépatite B boobu nga xam ne ci wàllu tiflit lañ koy wàllante. Nit naan ci am ko, naan ci kaas nga naan ci kaas ga mën na laa wàll. Jinjeer bii nag dafa am juróom-ñetti comp murakabaat yoo xam ne nii juróom-ñetti yooyu yëpp dafa baax ci res. Waaw, kon am na huit éléments yoo xam ne dafa baax ci res, te huit éléments yooyu yëpp dafa daje ci biir jinjeer. Waaw, moom maanaam faj mu am doole la ci la ñuy wax al iltihabul kabad, te mooy hépatique B. Waaw, lu am solo la. Waaye ba tey it zanjabil te mooy jinjeer dafa bokk ci naan yi nga xam ne dañ ko war a yittewoo, naan yi nga xam ne dafa am njariñ lool. Gis nga zanjabil te mooy jinjeer mu xaw yi la, mu taxir la, day purifier, day maye kàttan, day yaatal sidit yi dara di jaar, day fortifier xol bi ak mbaq gi. Sëñ Malick wax na ko, ngelaw yi nekk ci butit yi ak mbaq gi moom da koy génne ci bu gaaw. Yàlla nañu leen Yàlla fayal sëñ Malick, sëñ Ousmane, li ngeen di def am na solo lool. Waaw, wér-gu-yaram moom mooy lépp, Yàlla na Yàlla fay leen.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.